Sang seele Maam Baay Laay, yaay ramu jaam ñe.
Tey ci turu Médina ak Ndakaaru yëpp, dañu doon célébrer sixième édition marche du Mahdi. Sunu sang bi di sunu sëriñ Cheikh Mbacke Laye, yàlla na ko Yàlla yàggal te may ko wér. At mu jot mu ànd ak ñun ci loolu. Tax na Médina yëpp dëggantaan day mel ni appel bu ñuy waaj, dañuy mel ni ku ne ci appel. Loolu ñu jagleel ko Chérif Ousseynou Laye, at mu ne mu defal ñu ko. Ñuy bég tamit ci teewaayu premier ministre. Fekk na bi ñuy tàmbali marche bi, ndax da doon jaale suñu jigéen Adja Maimouna Ndoye Seck. Li mu nekk ci dëj sax moo tax teeweewu ko, mais at mu nekk da ko doon teewee. Donc ñun waa Médina, conseil municipal bi, population bi, ñu ngi gërëm sunu sëriñ, sunu sang Cheikh Mbacke Laye, di ko ñaanal Yàlla wér, di ko ñaanal Yàlla gudd fan, di ñaan Yàlla, Yàlla fayal ñu ko, bàyyi laay fayal ñu ko. Sunu bàyyi Moussa Gueye tamit daan na ko teewee, Yàlla may ko wér, parce que moom it ku daan sonn ci bés bi la. Kon képp koo xam ne magum Laayeen nga rek, fekki nga ko. Ñuy waaj appel bi nag, ñuy wax Médina nam ci daan taxawee, daan na taxaw lu ëpp loolu. Ren conseil municipal bi daan na joxe 4 millions, mais yóbbu na ko ba 7 millions ren pour mën a accompagner mbokk Laayeen yi. Vraiment appel bi nekk appel bu mucc ayub. La ci des nag, sunu sang la ñuy bàyyi rek mu tënk ko.
Mbokku jullit yi ñuy déglu di ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Ñoo ngi ñaan sunu borom, sunu kàddu gi yàlla na leen fekk ci jàmm. Bisu tey nag bisu sant Yàlla la, ndax Baay Laay la Yàlla yónni woon mu woote ajibo daay laa. Bu ñu demee ba woote bi tollu fii, Yàlla dogal ay cër yoo xam ne dañu taxaw, ku mel ni Bamba Fall ak meeram taxaw ne dañuy sargal woote bi, di def marche du Mahdi. Loolu diine ji la ko defal, xalifa bi la ko defal, njaboot gi la fa ko defal, l'islam bi la ko defal. Kon l'islam bi moo koy gërëm di ko sant. Waaye bu ñu koy résumé, dañu koy résumé rek ci ne man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Lu waay def rek sa bopp. Kon nag jëf ji yàlla na ko Yàlla gis, fayal nu ko.
Rendre hommage sunu papa Seydina Issa Laye Mbaye, niki ñeneen ñi nga xam ne tey jii dañoo liggéeyal diine ji fii ci biir Médina. Mu doon nag hommage boo xam ne dañ ciy sant Yàlla, toute la famille rafetlu nañ ko. Tey itam di ci remercier maire Bamba Fall mi nga xam ne tànn na ci sunu papa ngir rendre ko hommage, ndax nag liggéey bi mu liggéey ci diine bi, taxawaay bi mu amoon ci diine bi ba ñëpp xam ko. Waaye tamit waa Cëriñ, ci sama tur itamit di remercier maire Bamba Fall ci acte bi nga xam ne daal dina koy posé ci hommage bi mu rendre sunu papa ji. Xanaa di ci contentant, di ci am contenté, parce que du ñu ne guléet, parce que mairie Médina yàgg na daal di taxaw ci wetu groupe yi nga xamante ne groupe religieux la, moo xam communauté Layène la wala Tidiane wala Mouride wala sax chrétien yi. Waaye Layène yi moom, maire Médina am na benn relation spéciale boo xam ne daf ko am ak ñun Layène yi, ba tax na nag at mu ne rek lu mu ciy def da koy daal di yokku, lu ñu xewle itamit daf ciy daal di taxawu. Kon du ñu ne guléet, ndax loo xam ne tàmm na koo liggéeyal diine ji la, tàmm na ko liggéeyal Layène yi nga xamante ne ñu ngi fii ci biir Médina.
À travers son premier magistrat, muy le maire Ahmadou Bamba Fall, ci initiative bi nga xamante ne nii ren mooy sixième édition bi mu di ko amal, muy la marche du Mahdi, siiwal woote Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam. Ndax ku ne Baay Laay wax Ndakaaru, ndaxte Ndakaaru Ndakaaru Baay Laay la. Donc bu ñu dëgmalee anniversaire wu wooteem, ñu organiser fi bés bu mel nii, mairie Médina ànd ak communauté Layène bi nekk Médina yëpp, ànd seex ay invité, dox à travers les rues di waajal woote bi. Dañ ci sant Yàlla bu baax a baax, waaye tamit di ci remercier bonne volonté yi jàpp ci bés bi yëpp. Di amit beneen mbégte ma nga xamante ne nii dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, muy jëmm ji nga xamante ne nii nekkoon na rakk ci ñun, nekk mag ci ñun, nekk càmmiñ ci ñun, nekk lépp ci ñun, muy Banna Ndiaye, di jàmbaaru diine, di jàmbaaru daayira bi, ñu ko ci rendre hommage. Banna Ndiaye nag, li ñu mën a wax ci moom, yaakaar naa ne du génn diine, ndax dafa nekk xale daayira, ndax bi muy nekk tout tànk la nekk ci daayira bi di màgg. Waaye tamit bu ñu nee ndawu diine, ndax lépp lim daan dox mën nga ko méngale diine, ndax boo demee ci wàllu liggéeyukaayam, lu dul mbaax ak njullite mënuñu ko seede ci moom. Ñi ngay côtoyer fii ci mbedd mi, muy ci góor ñi jigéen ñi, koo wax Banna dala naan ku disponible, ku social la ngoogul, ku sociable. Donc moom léppam dañuy jàpp ne diine la, ndax doxul ci lenn la nga xamante ne nii daraay àdduna la. Naam sax doon na def nag ni ndaw yëpp di def, ndaxte doonte yonent la, nee nañ dina jaar ci ndaw, waaye moom ndawam yëpp da koo tënk ci diine, nekk ka nga xamante ni nii daal wax ci moom dina xaw a jafe lool lool, ndax li ñu mën a seede ci moom dafa bëri tey suñu xol Toll na fa nga xamante ne nii mënuñoo génnee lépp daal. Waajtaay bi nag ren, macha Allah, Yàlla dogal na ne comme chaque année ni ñu koy waajalee, ndax nekk na événement ba nga xamante ne nii day nekk benn fenêtre pour ñi nga xamante ne nii xamuñu Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit xamuñu lan mooy Laayeen. Ndax tout le temps nit ñi dañuy faral di def ay témoignages ak di wax wax ya nga xamante ne nii bokkul ak li nga xamante ne nii moom la Baay Laay mi Yàlla yónni wax. Ndax Baay Laay newu leen beneen yonent laa, dafa ne man maay Muhammadu Rasulullah, maa weexoon démb, maa ñuul tey. Waaye léeg-léeg bu ñu dégmalee appel, témoignage yeex yenn wax yi dina bëri ba ñi xamul woon dañuy daal di réer. Donc comme bés bi tey jii nga xamante ne nii marche du Mahdi amal nañ ko ci, ñu toftal ci benn conférence ba nga xamante ne nii waa Escasa Moldis bu port bu Dakar ñoom ñoo ko amal. Ay vitrine la ya nga xamante ne nii dañ ciy waajal woote Seydina Limaamu, waaye tamit di fësal jàngaleem ak tamit di jàngale kan mooy Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam. Ba tax na préparation bi daal lépp dañ koy tënk rek ci borom woote bi, ci njàngaleem ak fii réew mi toll nga xamante ne nii thème bi ñu indi ren muy tourner autour du développement et de la paix. Donc nekk na bés ba nga xamante ne nii dañ ci gën a góorgóorlu tamit yee askan wi ci li nga xamante ne nii dëkk mënu la jëm kanam mukk lu dul ne jàmm dafa sax, lu dul ne tamit yiw ak diine da cee fës daal. Ndax mën nañ jàpp ne solution àdduna mu ngi ci jàngale Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Appel bi incha Allah ñu ngi ko fas yéenee amal ren les 21 ak le 22 février diggante Cambérène, Ngor ak Yoff. Ndax bu ñu xëyee le 21 février ci la ñuy def cérémonie de lancement bi fële ca Cambérène à partir de 9 heures. Buñ fa jugee yegg ci dalluwaay yi, xaw a dallu tuuti, waajal daal dee dem fële ca Ngor, fa nga xamante ne nii Seydina Limaamu bi muy jugee Màkk démb def leer xunta moomu ca Ngor, fa la def lu ëpp 1000 at. Ba mu génnee woote Ngor la feeñee, fa la leer ga toxo woon, ba tax na nekk fa 1000 at. Kon foofu noonu la ñuy gont ci le 22 bi. Bu ñu xëyee nag le 23 moom it, comme niñ ko waxee, yor yooru jàmmalaay, ndaxte Baay Laay mu ngi woote woon benn yor yooru, waaw, le premier jour de Chahban, maanaam benn fan ci weeru baraxlu, ci la Seydina Limaamu yëkkatee kàddoom gu màgg googu muy baatu aajiboo daaya laay. Mu ngi ko woote woon benn fan ci weeru baraxlu, muy tombeex le 22 place jàmmalaay daal, incha Allah, à partir de 8 heures jàpp midi bi. Bu ko defee daal loolu mooy programme bi. Ngoon gi ci la ñuy amal cérémonie officielle bi moom it foofu ci jàmmalaay bu Yoof, incha Allah.